Réew mi Yàlla daa dogal ñooñu am nañ lu yàgg yàgg te réew mi jotuñ ci woon, xamuñu ko woon, baa ñu bari ci ñoom xamuñu ko woon. Mais bu fekkee ne xam nga dara ci taarixu alquran yi, da nga xam ne ñoom seen mbir bu yàgg yàgg la tàmbali woon. Ba ñu juddoo rek daanaka mën nañoo wax ne day liir boo xam ne daa judd ca biir suba la faatoo. Waaye xam nga réewum Sénégal daa bindoo noo xam ne si njàng mi dafa yaatuwut. Loolu moo tax lu fi ñëw lu nekk buñ ko fi jiyee day mën a sax. Su fekkoon ne tey yaa ngi bàyyi xel ki nga xam ne mooy seen njiit, nga xam ne man mën naa ne daanaka moo fi gën a lawal mbirum ko jëm ci alxuraan, ci ne ci moom rek lañu war a dellu. Boo delloo ci moom, moom ci boppam nga dellu ci ay waxam, da ngay gis ne jëmmi làkk wi nga xam ne ci la alxuraan ñëw, nga xam ne moom bala ngaa mën a wax ci alxuraan nga war a dégg làkk woowu, làkk woowu dégg ko, beneen bi itam jékkuwu ko. Day sukkandiku ci ay tradition, ci lay dellu, te tradition yi boo ci delloo dëgg-dëgg lañ lay firile laaye ji du bokk ak dëgg-dëgg nam tëddee. Alxuraan daa am num bindoo ba dama naan la jëmi làkku arab ci boppam rek. Jëmmi làkku arab dafa boole ñaari yëf, mooy ay baat la ak ay kàddu, al kalimaat ak ay jumal. Léegi kalimaat yooyu danga caa soxlaa xam ñaari mbir. Dangaa soxlaa xam mabaniha wa maaniha, maanaam baat bu nekk nan lañ ko nan la tëggoo. Su dee dañ laa jox baatu ci misaal afa, safaxa, xafara, nga xam ne bu dee afa bii day afa yaafu la, kon faala yafulu la. Bu dee safaxa bi mi ngi doon safaxa yasfaxu, kon faala yafalu la. Bu dee xafara yaxfiru la, faala yafilu la. Wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru. Kon soxla na maa xam nan la baat bi tëggoo, ndax day faala, ndax day faila, ndax day faula. Soxla na maa xam itam maanaa suñ ko tëggee nii mudaari mi nan lay mel, suñ ko tëggee nii mudaari mi nan lay mel, soxla naa koo xam. Soxla na maa xam itam maanaa mi mooy baat bi ci boppam lan lay tekki, ndax mën ngaa gis benn baat ci alxuraan mu am lu mat 10 maanaa te benn baat lay doon.
Imaam baal ma mbokk yi, yéen ñi nekk modérateur, bàyyi leen di yéegal ay nit, wàccee leen ñii ba imaam pare, ba pare ngeen soogee. Bu leen fi yéegal kenn, bu leen fi yéegal kenn, wàccee leen ñëpp, après imaam bu pare ñi nit ñi soog a yéeg.
Wàcce woon ñëpp quoi, léegi dinaa ko wàcce, mais bu kenn yéegal kenn.
Wàccee leen, bu kenn yéeg ba imaam pare incha allah. Bismillah imaam.
Benn baat ci alxuraan rek mën naa ñëw yor lu mat juróomi maanaa bala 10 maanaa benn baat. Léegi man maanaa la ci yàlla jublu, maanaam boo demee ci làkku arab baat bi day tekki lii, alxuraan ñel jëfandikoo même baat boobu yor ci yeneen i maanaa yoo xam ne si, masalan boo jëloon ci misaal lu mel ne waraa, waraa ci alxuraan day ñëw di tekki ci ginnaaw nangam, ginnaaw. Waraa day ñëw ci alxuraan di tekki ci kanam. Wa kaana waraahum malikun yaxzu kulla safina xasban. Waraa foofu li muy tekki mooy amaamahum, ci seen kanam lay tekki. Waraa day ñëw ci alxuraan itam di tekki man a xayru, fa man ibtaxa waraa dalika. Foofu waraa bi tekkiwut amaama, tekkiwut xalfa, waaye mi ngi tekki xayr. Boo jëloon tey baatub xayr, baatub xayr ba ma tudd léegi rek, dana ñëw di tekki alganima. Warada allahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra, bi maanaam lam yanaalu ganima. Xayr dana ñëw di tekki alal. Kutiba alaykum ida xadara ahadakum mawtu in taraka xayran, xayran foofu alal la fi tekki. Xayr dana ñëw di tekki lu baax. Wa takku minkum ummatun yad'una ilal xayr. Bu dee ki nga xam ne jékkuwut jëmmi li ñuy wax al mufradaat, mooy baat yooyu, maanaam moom nan lay xamee ne baat bii lii leen si jublu, nan la koy xamee, fan lay sukkandiku, fan lay mën a dellu? Xam nga ñoom dañuy nax nit ñi ci lu bëree bëri loo xam ne te dëgg lay doon, waaye dafa am lu laxasu ca biir. Buñ ne la alxuraan daa leer, loolu kenn werante wu. Man tey mën naa laa wax bay doo xam ne leer na ci sa bopp, waaye leerul ci sa bopp yow. Su ma la waxoon tey wa maliki yawmi diini raawihi naadirun wa inda siratin wa siraati li qunbula, loolu leer na sa bopp, mais du leer sa bopp yow ndax jàngu ko. Raawihi jooju, raa gi day junju kisaa yi, nun gi di junju aasim. Loolu imam Shaatibi moo jàngalee noonu. Kon ki ko jàng dana xam ne raa gi kat lii lay tekki, naa gi kat lii lay tekki. Waaye kooku daa fekk ñu leeral ko moom leer. Sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yàlla da ko koo leeral moom leer ci moom, la sakk ci ne alxuraan leer na ci moom. Masalan ci misaal, su fekkoon ne da ngaa dem ci docteur bi mu bindal la ordonnance, kii doo mu la bindal noonu.
Soo ko joxoon ab jànk tubaab, mën naa bañ a xam lii lu mu doon, te leer na. Boo ko joxee ki nga xam ci pharmacie bi la nekk ne, bu koy xool rek day yëkkati garab yi jox la ko fa saasa. Kon boo nee ordonnance bi leer na, ordonnance loolu dëgg la, waaye ndax leer na sa bopp yow? Yow mii di wax ne Alxuraan leer na la, sakka ci ne yow leerul ci yow. Lu wérante wul nañ leer na, waaye ndax leer na ci sa bopp yow? Foofu la wax ji ne. Am na question yu bari yoo xam ne mënuñu koo tontu, te boo ci amoon kenn ci ñoom nii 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 tembe, dama naan ko: fan la Yàlla araamele dóor yaay, sa yaay? Ndax araam na dóor ko? Ndax araam na jël aw ya dóor sa yaay? Ndax araam na? Su fekkee ne danga ne ma araam na, ma ne la fan la ko Yàlla araamele ci Alxuraan? Te yaa wax ne wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, lépp lu ma araamal fas faram-fàcce naa ko ci Alxuraan. Fan la Yàlla araamale ne dóor yaay daa araam? Fan la ko Yàlla araamale ci Alxuraan? Alali ab jirim tey jii, buñ ko jëloon taal ko, nga xam ne dañoo jël xaalis bi taal ko, fan la ko Yàlla araamale? Yàlla lekk ko la araamal. Inna alladina yakuluna la wax, yakuluna waxut yuxriquuna, lakk waxu ko. Fan la Yàlla araamale lakk alali jirim? Beneen ba ca topp ci ay laaj yu bari yoo xam ne mënuñu koo tontu mooy tey bu fekkoon ne damaa wàcc jigéen ñetti yoon, su ma ko wàccoon ñetti yoon, xam nga duutu dagan ci man lu may geneen góor da koo takk. Léegi geneen góor googu su ko takkee, Yàlla dogal mu faatu, maanaam wëccaatu ko de, daa dee, daa faatu. Léegi est-ce que jigéen jooju nga xam ne borom këram bi nga xam ne moo ko takkoon pour mu nekk ba'da zawjin daa faatu, man ndax dana daganaat ci man? Moom teg fasoo ko de, daa dee. Loolu amut ci Alxuraan. Loo ko tàmbalee Fatiha ba keroog nga agsi, amut ci Alxuraan. Tey jii ñoom liñ naan da nga liñ naan di ŋaaññi di ŋaañ la ñuy def, dañuy ŋaaññi sunna di ŋaañ ci sunna. Maanaam buñ la waxoon ne dañuy julli, maanaam julli gi maanaam ci sunna lañ koy sàcce indi ko fa lañ ko ŋaañee.
Wallaahi, allahu akbar.
Maanaam man kat taxawaay bi Yàlla mu ne wa qumu lillahi, waaye ndax Yàlla dane wa qumu lillahi fi salaati? Ah, bu ma ne laa rukkoo ci arab li muy tekki mooy sëgg rek, tekkiwut jël say loxo tekki say bët woo. Bu ma la laajee waaw ci biir rukkoo bi li ngay wax subhaana rabbiyal azim, nga ne ma Yàlla moo ne fa sabbih bismi rabbikal azim. Man est ce que loolu ci julli la ko wax? Ndax Yàlla dane fa sabbih bismi rabbikal azim fi salaati. Léegi sëgg ci rukkoo fan la ñëw ci Alxuraan? Sëgg moom bu ne ma même dama lay question ci yow irka'u ji Yàlla wax ci Alxuraan, irka'u loolu li muy tekki mooy sëgg leen képp lay tekki ci la ko arab, waaye tekki woon ne da ngay jël say loxo di ko tekki sa bëti moom, loolu tekki ko. Beneen bi itam li nga wax foofu ci biir subhaana rabbiyal azim jooju ñëwut ci Alxuraan fi Yàlla wax ne fii laa bëgg ngeen wax ko fa. Siggi ci rukkoo amut ci Alxuraan, siggi ci sujjóot amut ci Alxuraan. Maanaam man lu gën a leer mbirum maanaam seen caaxaan yi, lu gën a leer, maanaam lu ko gën a leer amut ci àddina. Doo xam ñi ci jàpp xa, waaye da nga naan lay kër jargoñ li muy ñàkk ñàkk solo, saa boo fa rombee da nga fa fekk ay weñ yuñ téye.
Allahu akbar.
Borom bi di wax ne ñi jël ay péete yu bàyyi Yàlla dañoo mel ne jargoñ wut ak kër. Jargoñ foo ko fekk ci néegub jàmbur fi lay wut kër. Te kër googu li muy doyee di doyee di, saa boo ko xoolee da nga fa fekk ay am yuñ téye foofu. Maanaam doo xam maanaam ñii dëgg-dëgg lan moo tax ñu mën a yem, ñu mën a nekk ci lu mel nii, doo ko xam. Buñ la firilee aay yi da ngay xam ne ndeysaan ñii dañu aji yërëm. Xoolal aay yi ngeen doon wax léegi: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadhakkarun. Léegi ki jàng qalilan ma yatadhakkarun ak ki jàng qalilan ma tadhakkarun ak ki jàng qalilan ma tadhakkarun, baat boobu rek ñetti njàngeen am na ci. Maanaa
Allahu akbar.
Ko wax ne ko ay ji Alxuraan la, fan la sukkandiku ba xam ne Alxuraan la?
Wallaahi.
Est-ce que bañ ko wàccee da koo fekkee moom? Bañ ko ba ko Jibril di wàcc salaat, ndax fa la ko fekk moom ba xam ne lii Alxuraan la? Fan la mën a sukkandiku ba xam ne lii Alxuraan la? Fan la? Lan lay firndee ne lii Alxuraan la, lii ma jàng ni? Beneen bi itam, kan moo ko wax ne que mooy ñaareelu suuratul Araf, mooy aaya, mooy ñaareelu raay ba? Kan moo ko wax? Maanaam doo xam dëgg-dëgg lan moo leen war a téye ci lii ñu wax. Tey boo jëloon ittabi'u maa unzila, maa jooju mawsuul la. Ma naa la jox misaal, su ma ne la jëlal lépp lu la sa baay jox, xud maa ataaka abuka, lépp lu la sa baay jox jël ko. Su ma sama baay joxee ab oto daay jël, su ma sama baay joxee ak kër daay jël, ndax ci maa ji moo ko dugal.
Tekkiwul ne alxuraan dong lañ leen jox ngeen di ko jël, parce que alxuraan dañ cee gis loo xam ne sax na, loo xam ne yonente bi jàngal na ko saxaaba yi ñuy def ko te gisuñu ko ci alxuraan, te saxaaba yi dañ ko jëfee. Xaswatu Bani Nadir, yonent Yàlla Muhammad sant na saxaaba yi ne leen dagg leen garab yahud yi, ñu dagg ko. Bañ ko daggee ba àggal, borom bi daa ñëw ne leen la ngeen dagg ca garab yooyee, man maa ci joxe ndigal. Ndigal loolu ana fu mu ñëwee ci alxuraan? Ñëwu ci. Maa qataatum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan.
Macha Allah.
Fan fu ko Yàlla joxe? Amu ci. Bi Badar jeexee, Badar bi mu jeexee, Yàlla daa nett daa ne yow Muhammad fàttalikul ba ngay wax julli ñi naan leen xanaa doyu leen Yàlla wàcce mbooloo. Loolu ba mu leen koy wax booba fan la ko jële? Te ñoom dañuy dàq ne yonent bi xamul xaybu, te dëgg la xamul xaybu, waaye am na xaybu bu mu xam bu ko Yàlla xamal. Yàlla bàyyi na ba xeex bi jeex, ba mu jeex mu ne is taqulu lil muminina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi thalathati alaafin min al malaikati munzilin. Fàttalikul ba ngay wax ña gëm Yàlla naan leen xanaa doyu leen Yàlla wàcc 300 malaaka. Waaw, jamono joojo mu leen koy wax te alxuraan ñëwagut, fan la sukkandiku ba xam ne 300 ñooy wàcc? Fan la ko xam? Benn bi itam bi ñëwee Madina ñi ngi julli jëm Baytul Maqdis 13 weer ñuy julli jëm foofu. Man ban ndigal moo leen joxoon ndigal loolu? Ban aaya moo leen waxoon ne bu ngeen dee julli jëm leen fële? Amul ci alxuraan, amu ci. Te bi Yàlla ñëwee daa wax ne boo gisee bi may wëlbati xibla bi, wa ma ja'alna al qiblata allati kunta alayha. Laaj la alxuraan yi nga ne ko al qiblata allati kunta alayha ban qibla la?
Wallahi.
Xibla ba nga nekkoon ban xibla la nekkoon? Ban xibla la nekkoon? Du na la ko wax ban la. Léeg-léeg dañuy weddiwaat seen bopp ci seen biir. Boo ko waxee mën na la waaw, ndaxte julli dafee nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mottali diine ji, waaye diine ji tàmbalewut ci moom. Loolu bu ñu la ko waxee ab xaayida bu ñu sukkandiku la ñoom, boo xam daa am lu ñu ci bëgg a tabax. Waaw, dëgg la, loolu dëgg la de, diine ji tàmbalewut ci sallallahu alayhi wasallam, waaye daa mate ci moom. Léegi nag da ngaa bëgg a wax ne kon léegi yonent Yàlla Muhammad maanaam da doon julli jële ko ca ña ko jiitu woon te fekk Yàlla waxugu ko. Loolu kon yaa ngi weddiwaat sa bopp di. Yow nee nga yonent bi lépp lu muy wax ci Alxuraan la koy jële. Ah, yow da ngaa wax ne yonent bi lépp lu muy def mbaa lu muy wax ci alxuraan la koy jëlee, loolu nga wax. Léegi yow gëm nga ne yonent bi doon na julli di jëm Baytul Maqdis te booba amagul wax yu bu ñëw ne ko jullil jëm Kaaba ga. Léegi julli googu fu mu ko jëlee nga ne waaw loolu parce que melatu Ibrahima la. Yow yaa ngi weddiwaat sa bopp di. Cheikh Mbacke léegi-léegi danaan la walladi awxayna ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Waaw, ma ne ko min jooju jëlal min jooju, man yan xeetu min la? Min daa bari am ay min ci alxuraan de. Min am na ibtidaaiya, ah, am na min boo xam ne bayaaniya la. Min ji nga xam ne moom la jàpp ibtidaaiya bayaaniya la. Alxuraan nee na yu xallawna fiha min asaawira, min jooju bayaaniya la. Fajtanibu rijsa min al awsaani, min jooju bayaaniya la. Walladi awxayna ilayka min al kitaab, min jooju bayaaniya la. Mais dana la liñ la wax yu tamu jógee ci alxuraan dong, déedéet, liñ la wax yu la wax de, min jooju bayaaniya la. Yonent bi doon na jot wax yu boo xam ne bokkut ak bi ñëw ci alxuraan te jëfee na ko, saxaaba yi itam kadaalika jëfe ko. Alxuraan yi bu fekkoon ne tey daa sukkandiku ci li nga xam ne moom lay dund, moom du mën a julli julli gu wér. Boo ab sàcc sàccoon tey ñu àtte wal islam ne alxuraan bi fan lañ koy dagg? Dañuy dagg loxo bépp lañ naan téppét, wala dañuy dagg ci tënk la wala ci conc la, fu ñuy dagg foofu laa xamul. Parce que Yàlla faqataw ay doomaa rek la wax. Yadd moom mooy léppi loxo, loxo bépp yadd la tudd, loxo bi lépp yadd la tudd. Léegi fan lay ndax day dagg loxo ba ci ne ko tapit lépp jeex, wala daa am fu muy jàpp? Ah, bu demoon Màkka tey jii, Kaaba gi bu ko wëree ban benn mu wër ko benn yoon mbaa mu wër ko juróom-ñaari yoon. Su ko wëree benn ban la fan la ko Yàlla wax? Su ko wëree juróom-ñaari fan la ko Yàlla wax?
Wallaay.
Maanaam lu gën a leer mbirum Qur'aan yi man laa xamul ci àddina ci ay tappale. Ñoom dañ ne teg sallallahu alayhi wasallam fële teg seen bopp. Bu ñu amee sañ-sañu leeral alxuraan kay yéen war na ko mën a leeral wax dëgg Yàlla.
Ak it oustaz.
Waaw.
Man
xanaa damay taxaw foofu ndax man waaw.
Benn question laay laajte mooy damaa seetlu Mbàkke Saaxo buy wax danaan bul déglu tafsirkat, bul déglu xadis, waaye déglu moom man sama vidéo bu 2019 wala sama vidéo bu 2020. Ba pare li ma yëm ci moom jàngam, dañuy seetlu day jàng ñaari riwaay, Xafs ak Warsu, da koy boole ba pare day jaxase di yàq.
Kii askan la boppam ne alxuraan képp lay refal, ndax moom war na ñàkk mun alxuraan? Ndax man gisaguma si ñoom ku mokkal alxuraan. Loolu tamit boo ñu ci mënoo indi ay orientation.
Non, moom bu dee moom mokkal na alxuraan waaye da koo déggut. Alxuraan mokkal gi, boo amee xel mu neex mën nga ko mokkal. Waaye jafe-jafe fi mu nekk mooy ndax lii ngay wax am nga ci ak dégg. Maanaam Seex Mbàkke li muy sànk ci ay nit ci déggu boppam, kenn ko xam nu mu toll amut. Matalan boo jëloon ci misaal lu jëm ci wàllum passé, danaan la fatalliquhunna li iddatihinna, mooy su ma la waxee fase naa la, li feek idda ji jeexagul rek, li feek demaguñ ba idda ja jeex ba mu wut ay seede, su boobaa moom moo ñu ko waate ci ginnaaw bi, parce que moom day niil, day dama koy annulé. Loolu fan la ko Yàlla waxee ci alxuraan?
Allahu akbar.
Laam googu noonu soo ko laajoon gan xeetu laam la, laam ci alxuraan daa bari ay maana. Am na laam gu ñuy wax laamu ta'jiil, nga xam ne boo demee ba agsi fii kullun yajri li ajalin musamma. Mais laam gi tawqiit la, mooy def leen ko ci fii. Mi ngi mel ne aqimi salaata li duluki shamsi fa talliquhunna li iddatihinna. Bu ngeen dee wàcc jigéen, na ngeen ko wàcc foo xam ne dana mën a jàpp idda, nga xam ne mooy jamono bi mu nekk jamono yi la. Yow ndax xel nangu na imaam Malik nekk fi, Abu Hanifa nekk fi, Shafii nekk fi, Ahmad nekk fi, ulama ul islam yëpp nekk fi, jaar ci fañ war a jaar fépp firi alquran nii, yow nga ñëw fi jàngoo jàng mu yow kan moo ci kan nga jàngee ci kan kuy sab sëriñ? Ah, man maa ngi bàyyi loo xel bu baax a baax ne réew mi léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy wax lu doy waar lay doon, ndax day weddi salaatu teg ko nale, génne ko ci yëf teg nale. Soo waxee ñu ne la rasul bi li muy tekki moom mooy risaala bi. Waaye léegi yuxrijuuna rasula wa iyaakum, rasul boobu mooy risaala bi ki ñuy génne foofu, risaala bi la ñuy génne wala? Yuxrijuuna rasula wa iyaakum, rasul boobu la ñuy dañ koy génne wala maanaam risaala bi la ñuy génne wala ndaw jëm ji la ñuy génne? Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, daf lay wax ne la waaw laay ji li muy tekki mooy lum leen jox ca fay uba. Dëgg la, loolu am na ko ñu ko wax ci wala moom islam de du moom dong, waaye fi wax ji nekk mooy wamaa ji, maa ji mawsul la, lépp lum leen jox, moo xam ci fay u la, moo xam ci leneen lu bokk rek fayu. Ndax nee naa la bu ma la waxee ne la maa aataaka abuka fa xudhu, sa baay bu la joxee mburu da ngay jël, bu la joxee oto da ngay jël, bu la joxee kër da ngay jël. Mënoo ko maanaam yemale ko fenn rek naan fii rek laa ko yemale, déedéet. Alayhi salaatu salaam dañoo gëm ne moom lim doon wax waxyu la. Te daa bari ci alxuraan loo xam ne day tekki ne doon na jot wax yu bu bokk teg alxuraan. Saxaaba yi keroog bañ dajee ak ñi nga xam ne ñooy al ahzab, dañ ne haada maa waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu. Loolu li muy tekki mooy kon waxoon na leen ne leen da ngeen dajeeg ñii. Te loolu ñëw ci alxuraan fu leen ko Yàlla waxe. Man nag li fi may jeexale rek mooy damay bàyyilu xel waa réew mi, ñi nga xam ne ay ndaw lañ, nañ jéem a góorgóorlu dem jàng seen alluwa yi, njàng moo xam ne mu wér lay doon. Lii fab bi waate yomb na de, internet bi ubbi ko léegi ma daa yomb de. Man ngaa nekk sa biir néeg, dégg nga, ubbi di seetaan rek yem ci koo xam ne si moo lay sànq ba faw ba faw. Jenn waaye ba fan damaa wane ma damaa gis sa benn vidéo booy wax di tontu xuraan yi, nee na man tuuti ma sànku, tuuti ma sànku, te mbooloo mu dul jeex lañ sànk mu dul jeex. Làkku arab maa ngi la doon wax ne la ay jumal la ak i kalimaat. Kalimaat yi da ngaa soxlaa xam almabaani niñ ko tëggee, soxlaa xam almaani seeni maana. Waaye jumal yi itam da ngaa war a xam mabaaniha, mabaanihi wa maanihi. Li ñuy wax xam-xamu balaaxa.